Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ibrahima Cissé, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, rafetlu sa laaj bi da am na solo. Maanaa almaarifatu billahi day nii mu siiwee ci jamono ji ba nit ñu bare di ko wax, di ko woote woo, ñenn ñi di woote di wane ni dañ koo am, ku ñëw ñu jox leen ko. Ci jamonoy sëriñ bi nag ba ñi ko topp barewul woon noona. Booba istilaahaat biñ ëppan luñ daan wax mooy al wusul ilallahi, egg ci Yàlla. Loolu lañ ëppan luñ daan wax. Waaye nag teewul am na ku ko musa laaj sëriñ bi, ku laajoon sëriñ bi lan mooy màndargam aarif billahi, maanaam ki ko am, kooku nga wax ni am na ko, ki ngay melal noonu, maanaam ki ko am ba man koo jox ñeneen. Am na ku laajoon sëriñ bi màndargam aarif billahi mooy lan. Sëriñ bi tontu ko ni ko: bismillahi rahmani rahim, wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amma baadu, faljawaabu fi su'aalikum an alaamati al-aarifi fi hada zamani wa qablahu wa baadahu. Nga xam ne sëriñ bi bi mu koy tontu sax daf koo tontuwaale ci jamonoom ja mu nekk, jamono ji mu doon dund mokki ko doon laaj, ak jamono ja ko jiitu woon ak lay ñëw ci ginnaawam. Nga xam ne la jëkk ak li mu jëg lam jamonoonteel, jamono bu ci nekk du soppeeku, màndargam aarif billahi du soppeeku. Moo tax mu ni ko fal jawaabu tontu la fii su'aalikum ci seenub laaj an alaamatil aarifi ci màndargam aji xam Yàlla fii hada zamaani ci jamono ji wa qablahu ak la ko jëkk wa baadoo ak li topp ci ginnaawam. Mu ni ko màndargam ki xam, ndax buñ la xasee wax màndargam aarif billahi rek, yow di nga daal di mën a xam kan la. Soo ko gisee di nga xam ni kii la. Suñ la nee kii moom laat, màndarga yi Sëriñ Tuubaa wax bu nekkul ci moom di nga xam ni du waaja. Mu ni ko nag màndarga yi aarif billahi mooy lii: man laa tuxriju shahwatu wala shiddatu at-tawxida min qalbihi. Mu ni ko màndargam aarif billahi man mooy koo xam ni laa tuxriju du génne ashahwatu bànneex wala shiddatu wala tartar at tawxiida wéetal Yàlla min qalbi ci xolam. Mooy koo xam ni lum neex neex du tax tawxiid rëcc xolam, lum tartarit du tax tawxiid rëcc xolam. Waaw, nga xam ne lor lum tartar ak njariñ lum bari bari du wataxa fàtte Yàlla, tawxiid day sax rek ci xolam. Tawxiid boobu nag bu saxee ci xol ba wér ca ba dëkk ca, xamal ni kookee am na maarifatu billahi. Moo tax mu ni ko man laa tuxriju shahwatu wala shiddatu at tawxida min qalbi. Waaw, ku mel noonu nag naka lañ koy xamee? Mu ni ko fa in atathu bu ko dikkalee ashahwatu bànneex saadathu daf koy dolli tawxiidan ak wéetal Yàlla ak dellu ci moom, shaakiran di aji sant lillahi ñeel Yàlla tabaraka wa taala bihaa ca xéewal googe. Maanaam su ko xéewal dikkalee ak bànneex daf koy yokk tawhid, daf koy yokkit ak cant Yàlla, nga xam ni mooy lépp da koy dellu suñu borom tabaraka wa taala. Wa in waqaati bu tàbbee ashiddatu tartar, su tartar dalee ci kawam tiis ak biti, su boobaa zaadathu daf koy dolli tawxiidan tawxiid daafi an muy aji jiñ ko billahi ci Yàlla bi ru'yatiha ca gis ga muy gis ne tartar ji minhu mi ngi jóge ci Yàlla waaye jógewul ci kaneen tabaraka wa taala. Mustaxilan muy aji soxla woo nag bimtisaalil awaamir ci def ndigale wëccinaa bi nawaahi ak bàyyi tere ya.
Zahiran ci li feeñ wa baatinan ak li nëbb, maanaam ci yaramam ak xolam. Mustaxniyan muy doyloo bi shukri ci sant wala iltijaa ak wéeru ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Mu ni su boobaa su tartar dalee ci kawam day yokk tawxiidam ci xolam. Tartar jooju bu koy jiñ da koy jiñee ci Yàlla, ndax la mu war a njëkk a def mooy day njëkk a gis ni lii lépp ci sun borom la jóge. Waaw, su boobaa mu soxla woo nag def ndigali Yàlla yi ak moytu tereem yi. Day mel ni keroog bi tartar dalee ci kawam, nattu dal ci kawam, keroog la gën a dëgër ci jaamu Yàlla, keroog la gën a daw ak mooy Yàlla ci zaahiram ak baatinam. Te itam mustaxneen mooy aji doyloo bi shukri ci cant, maanaam tartar boobee ak balaa ba ko dal ak tiis wa ko dal, lu mu rëy rëy ak lu metti metti daf koy yokk ak cant ci sunu borom. Danaa lii de moom dañuy sant rek. Xam nga mag ñi am na ñoo xam ne noonu lañ demee woon, lépp lu leen dal dañ naan ak cant la. Ak wéeru jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, an tatabbu'i awraati nnaasi wa uyubihim, walis muy topp nag awray nit ñi ak seeni ayib, naa diwoo ma ko yóbbee, lii ma dal diwoo ma ko yóbbee, sama noon yi ma ko yóbbee, diwa tax nangam dal ma. Ñenn ñi seen gëm Yàlla mën naa rëcc su tartar amee, ndax nitu Yàlla waliyu kaamil nattu bu ko dalee lay tax nga xam wilaayam mooy ak dellu ci sun borom ak dëgër ga muy dëgër ci Yàlla te du soppi ci moom dara. Loolu léeg-léeg nga gis ko ci doomu aadama yi, koo xam ne day ñàkk lu mel ni doomam jëm gën a bëgg, waaye day mel ni keroog la gën a dëgër jëm ci Yàlla. Gisal naa soxna su baax soo xam ni magam ju ko jige mu ñàkk ko ci demin wu gaaw, waaye ba nit ñiy jooye ko yuuxu moom da doon wax, wax leen alhamdulillah, wax leen alhamdulillah. Nga xam ni xam Yàlla nekkul ci góor ak jigéen, ajuwul ci góor ak jigéen. Waaw, lu sun borom di baaxe ab jaam la. Tawhid lu sun borom di baaxe ab jaam la. Mu ni ko lii ma la wax nag, haza lii alaamatul aarif billahi, lii mooy màndargam ko xam Yàlla tabaraka wa taala. Fa kullu man, képp koo xam ne raaytoo gis nga ko muxaalifan mu wuuteeg li haasi ci lii, fastax ne anhu billahi, na nga doyloo walis ko, kooku daal ne ko kupp ne yàq bu naqari, te nga doyloo sa borom tabaraka wa taala wa bi rasulihi ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa sahbi ak sahaabam. Mu ni ko nag kon lii màndargay aarif billahi moom mooy lii. Waaw, mooy li sëñ Musaa Ka waxan sëriñ bi rek ca boroomam, xas taalif boobu mu ko taalifan ca boroomam, ko nu ko indee ci bayit yi ba ne lu mbir rëy rëy da koy yokku gëm. Waaw, lu mbir rëy rëy da koy dolli ak gëm. Waaw, kon aarif billahi mooy koo xam ni lu xéewal bari bari du génne tawhid ci xolam, waaye lu nattu tartarit du génne tawhid ci xolam. Moo tax sëriñ bi ni tënkal naa ko ci ay bayit, wali fi hada al maana abyaatun, am naa ci maanaam mi ay bayit, wa hiya haasi mooy yii. Daan ne alaamatul aarifi billahi alkarim qalbun muwaxidun bi shukrin la yarim maa tawajjuhi li rabbin kaafi fi shiddatin wa amanin akkaafi. Alaamatul aarif, màndargam aarif billahi alkarim, xalbun mooy xol muwaxidun bu wéetal Yàlla, bi shukrin ci cant goo xam laa yarim di dog, maa tawajjuhi ànd ku jublu li rabbi ñeel boroom kaafin aji fekk fi shiddatin ci tartar. Nga jublu sunu boroom mi aji fekk ci tartar amee, wa amanin ak kóolute, ak kaafin muy ku boof ci jaamu Yàlla. Kon aarif billahi sëñ Ibrahim ci nii ko sëriñ bi leerale, boo ko dégloo ba dégluwaat ko, mooy koo xam ni fuñ la fekk ci Yàlla rek ngay nekk, tawhid ju wér tamit day nekk sa xol. Waaye aarif billahi boo xam ni yow waxuma la sax say jëf, waaye say wax képp mën nañ caa dindi asaka, say jëf manees caa dindi asaka, kooko Nekkul aarif billahi, ndax aarif billahi du bëgg daraja, ku toroxlu lay doon, koo xam mbooloo mi lu mu rëy rëy du soppi aw doxinam. Boo xoolee Cheikh Abdourahman Mbàkke moom Serigne Abdou Quddus, ni mu meloon, nga xam ne àdduna musu koo yóbbaale. Man de musuma gis mu sol yére yi ñuy daamine yi wala ay grand mbubb yi di buuboo ko watu ak di toog ci ay sees yu kawe. Xam naa ñi dëkk ak moom xañ na, waaye ñun ñi koy xool di dajeek moom ci ay barab, yére bi muy sol rek lay sol. Te it lu mbooloo bari bari, su la xësee xam benn yoon, soo ko nuyoo mu jaar saw sant, ànd ak i teggin yoo xam ni day yéem jamono. Allahu akbar. Moo tax sëriñ bi ni wala si moo na ngeen taqoog tawaadu an toroxlu, maxtiqaari ànd ak xeebu nufuusikum, ngeen xeeb seen bopp, fii kulli laylin, guddi gu nekk, wa naxaarin ak bëccëg. Waaye jamono ji lii xew, wut daraja, wut mbooloo, kenn ku ne beru fi barab ni yaa ngi woo wut mbooloo, da ngay tarbiya la sëriñ bi waxoon rek. Bari na ci mbooloo moo xam ne ànd ba fa muy mujj du neex. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci lay mujj.